المشاهدين الكرام والمشاهدات، نحييكم باسم الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki àdduna, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di ziar, di am contentement ñëwaat ak yéen ci seen émission Al Arud. Al Arud nag, niñ koy taarifee mooy al madda allati tudarrisu ash-shi'r, yani kayfa nunazzimu qasidatan, mooy matière bi nga xamante ne moom moo lay won nan ngay def pour mën a woy, nan ngay def pour mën a bind ak benn qasida. Waaye nag muxtasa bi lugatil arabia. Arud bi nag, ni ngay woyee ci lugatil arabia kese la lay jàngal, du la jàngal beneen langue, ndax arud bi moom arabia kese moom la jago. Tey nag ñu indi leen ci seen baxru kaamil. Mooy baxru bi nga xamante ne bahrun yatakawwanu min taf'ilatin waxida wa hiya mutafaa'il. Benn baxru la boo xamante ne moom benn taf'ila bi lay am, mutafaa'ilun, walakin mukarrara ila thalatha marrat. Waaye taf'ila bi di mutafaa'ilun moom day reprendre ñetti yoon, maanaam da ngay wax mutafaa'ilun, mutafaa'ilun, mutafaa'ilun ñetti yoon fi kulli satr. Satr bu nekk day am ñetti mutafaa'ilun. Waaye parfois nag ñu am ci idmar, comme niñ ko gisee ci écran bi, mutafaa'ilun parfois mu nekk mutfaa'ilun bi sukuni ta. Dégg kon bu nekkee mutfaa'ilun day mel ni mustaf'ilun bi nga xamante ne moom ma nekk ci rajas wala parfois bahru basit, nga xamante ne ñaari taf'ila lay am. Bu boobaa lu muy doon day am illa, illa boobu la ñuy woowee idmar. Wala parfois mu am xasfu ci mujjantel bi, ñu ne mutafaa'ilun, mutafaa'ilun, mutafaa'il wala mutafa, boobu xasfu la, nga xamante ne xasfu bi mooy nga dindi elun bi indi mutafa, nga xamante loolu xasfu la. Wala nga ne mutafaa'il muy maqtu. Maqtu mooy loo xamante ne dangaa dagg laam bi indi ayn kese, muy mutafaa'il, mutafaa'il. Baxru bi nag niñ koy defee, bu fekkee dañ koo ba mën a bëgg a woy, dangay jéem a, bu fekkee ne débutant nga, dangay jéem a teg benn baxru boo xamante ne wala benn qasida, bayt boo xamante ne mu ngi wax ci baxru bi. Comme nga ne wa in wa iza humu izal huda qaamu. Wa iza humu, wa iza humu mooy mutafaa'ilun. Nga jël wa iza humu kese teg ko, nga jéem a xool nooy tegee beneen bahru wala beneen qasida goo xamante ne moom nga bëgg a woy ci suufam. Boobaa boo bindee rek day dem. Wala nga bind ba pare daal di ñëw taf'ila, ndax bu fekkee ni débutant nga, bu fekkee ni yaa ngi topp règlement yi rek doo bind. Kon da ngay bind ba pare daal di gestu li nga xam moom nga bindoon, teg nag sa bahru bi, commencé di taqti'a foofu noonu. Léegi nag bahru bi parfois nit ñi di ko jaawale ak bahru al rajaz, ndax dañoo jegewantoo, ndax parfois dañuy am ay idmar ci biir muta bahru kaamil, ndax bahru kaamil parfois mu nekk idmar ci lépp, muy mutfaa'ilun, mutfaa'ilun, mutfaa'ilun. Cheikh Ahmad Bamba woy na ko ci kun kaatiman, nga ne kun kaatiman li durri wal buusa sanal qasdan wa ta'lul jila yaa mutaallimu. Bahru bi boo deful ndànk rek da ngay yaakaar ne Cheikh Ahmad Bamba mu ngi woyee ci bahru rajaz, waaye bahru kaamil la woyee. Lan moo tax? Parce que boo liiree satrul awwal, boo demee ci satrul saani, boo jeexal rek dafay wax ne yaa mutaallimu, yaa mutaallimu, mutaallimun, mutafaa'ilun. Nga xam ne kon fii ay idmaaraat moo fa nekk. Kon waaye nag bahru bi lan la? Bahru kaamil la, dafa jegewantoo, ndax satrul awwal rek mooy kun kaatiman li durri wal busaatanal, boobu mën nga koo tax ci ay mustaf'ilun, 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 comme ni nga ko gisee ci kaw écran bi. Gis nga yaani kun kaatiman mustaf'ilun li durri wal mustaf'ilun buusaatanal mustaf'ilun. Gis nga donte sax mën naa dem tamit mutfa'ilun, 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 waaye boo continuer nag ci bahru, maanaam yaa mutaallimu ba yéeg yaa mutaallimu, gis nga yaa mutaallimu bi maana mutafaa'ilun.
Kon parfois bahru kaamil day nuroog li nga xamante ne mooy bahru rajas. Moom nag dafa nekk bahru bu yomba yomba woyee, nekk bahru bu gën a neex aussi gannaaw rajas ak basit. Bahru bi moom moo gën a neex ci buxur yi. Comme tey ñu jël exemple ci woy boobu nga xamante ne si Ahmad Bamba moo ko woy, ñu daal di ko taqtee: kun kaatiman li durri wal busaatanal qasdan wa ta'lul jiila ya mutaallimu. Mu ne kun kaatiman boobu mustafilun la wala mutfailun, bu la neexee nga ne mustafilun waaye mutfailun. Li durri wal boobu itam mutfailun la, bu la neexee nga ne mustafilun. Busaatanal mutfailun wala mustafilun. Qasdan wata foofu itam mustafilun la wala mutfailun. Jiilan wata lu gis nga mustafilun wala mutfailun. Mutaallimu gis nga mutafailu. Kon loolu moom mooy bahru bi tey. Ñett benn tafila lay am, tafila bi bu nekk ñetti yoon lay takraar ci satr bu nekk. Nga ne mutafailun, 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 nga am sadr. Nga dem ci ajzu ba nga am mutafailun, mutafailun, mutafailun. Parfois nag mu nekk ñaar, muy mutfailun, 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 nga xam ne foofu idmar moo fay nekk. Nga demaat fee am mutfailun, mutfailun. Bu la neexee booy mujjantel nga ne mutafailun boobu mutafaa. Aussi tamit bahru bi parfois mu am loo xamante ne mooy xasfu, lu ñuy woowee xasfu. Nga dem ba ci ajzu ba nga gis ne mutfailun, mutfailun, mutafaa, mutafaa kese nga fay am, nga xamante ne loolu lan la? Xasfu la. Wala nga am qatu, maanaam maqtu, nga ne mutafail.